Mbokk mi laaj nee na daa gis ñoo xam ne bu ñuy naafila, bu ñu rukkooyee duñu siggi ba taxawaat, dañuy daal di daanaka jóge ci rukkoo ba rek rot sujjóot. Muy laaj ba xam ndax julli naafila daa am ak daa nangu loo xam ne julli farata nangu ko ci yu mel noonu. Waaw, farata ak naafila ñooy am ci yooyu. Farata yooyu nga xam ne ak dal ak yemoo nga xam ne farata la, nit ki bu rukkooyee daa war a siggi war ba taxaw jonn, bu sujjóoti daa war a siggi ba toogaat nojju, yooyu farata ak sunna ñoo ci yem. Njuumte la nag am ñu koy def, waaye julli farata ak julli naafila ñoo ci yem. Julli farata ak naafila leen wutale moom farata laa war, boo waxtoo jotee defoo ko da ngay am bàkkaar. Naafila nag waru la, waaye soo xasee kàbbar nag àggale ko ci niñ ko santaane dalay war, àggale ko ci niñ ko santaane. Xëy na am na léeg-léeg woyofal yu ci am ci yoo xam ne boo ci juumoon ci naafila ñu jéggal la ko, te bu dee farata nga war koo sujjóotal, yooyu rek mu am. Waaye bu dee farata yi nga xam ne nag farata la ci julli ci boppam, yooyu moom farata ak naafila ñoo ci am, dañ ko war a matal sëkk. Benn nga julli julli gu tegu ci yoon, matal rukkoo yi, matal sujjóot yi, taxawaay, tumaan ak dal ak yemoo lépp ñëw, wala nga gis ne da ngaa tàyyi wala da ngaa sonn nga bañ a julli. Waaye def loo xam ne nii buñ ko xoolee du doon julli, du doon dara daanaka, loolu it julli da ko war a moytu. Wallahu taala ahlam.
Mbokk mi laaj musique luy atteem ci lislaam. Musique de daa bokk ci masala yi boroom xam-xam yi wute, ñi ëpp ci ñoom nag dañ ko xaraamal. Am na ay ayat ci alxuraan yoo xam ne ñoom dañ koy tekkee ne musique lañ ci jublu ak i way. Am na nag boroom xam-xam yi wax ne bu fekkee ne mucc na ci ñuy wax wayee di lu bon, ñu ci wax lu bon wala ñu ciy soññee wala jaxasoog lu bon wala muy dox sa digganteeg lu war, su boobaa dagan na ndax am pola. Waaye li gën a dëgër nag ci waxi boroom xam-xam mooy dafa daganu, ndax ñaare mucc na, néew na mucc ci ànd ak yu baaxul, wala sax nit ki day mujj nekk dorog ci moom ba dootu ko mën a bàyyi. Boobaa nag nekkut lu baax. Wallahu taala alam. Luy atteb seetaan théâtre yu mel ne théâtre yi ñuy def, bu fekkee ne moom yéeneem lu baax la rek la ci jublu, wax ginnaaw lu baax ak lu bon da cay jaxasoo. Waaw, seetaan yooyu day bu tawat nag yi xew nii léegi moom ci xaraam la gën a jeng jëm, ndax la ca baaxut moo ëpp foofu. Am na ay jamono daan nañ def ay théâtre yoo xam ne li ne ci dund gi la ñuy wane, ni nit ñuy dunde nii, nit ñu yiw ñoo koy def, di bàyyi xel yooyu, di yeete, di yare. Waaye dafa mel ni nag yu mujj yi moom ñu koy def dañoo am ay jëm ay jubluwaay, dafa am fu ñu bëgg a jëmee xeet wi, bëgg ko jaare ci ay théâtre nga xam ne dana jafe lool nit ki jariñu ci. Benn yow aw naqar ak mer nga cay jële boo koy seetaan, ndax sa pas-pas bi ñuy jéem mabbu, wala yoo war maaloon ñu ko woyofal, wala ñu lay xiir ci ak mbon. Su boobaa nag moytu ko moo gën, ndax njariñ la bariwul te lor ja bari na lool te wóorutit nag, ndax bët ak nopp ci la yëpp yi jaar dugg ci xol, te yooyu nit ki bu yàggee dorog lay doon ci moom, day mujj dootu ko mën a bàyyi, te yooyu nag amul ci moom njariñ. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na football xaalis biñ ci amee ndax mën nañ ko jàppee xaalis bu dagan wala déet. Waaw, bu fekkee ne football bi day li lislaam di tere lënkaloowut ak moom, faat waxtoog génne aw raag, noonoo gi muy jur ak carte ak yëpp, bu ci muccee mën nañu jàpp ne bu ba ayut, waaye su ci muccut nag daganut, te bu daganut nag lu ci juddoo leen du daganati. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na dafa am xeetu carte wu xew mu jàpp ne carte la, match football yi am ci Europe, nee na dafa am application yoo xam ne boo ci kiyee da ngay fay ay 1000 francs wala yu mel noonu, di wax ni diwee gañe, diw moomee bu gañe wut nag nga perte, bu gañee nag mën nga caa gañe, dañ ci gañe ay xaalis ba nee na 20,000 ak lu ko féete kaw. Muy laaj loolu yu atteem. Loolu atteem carte la, te carte moom daganut, mooy alal ju juddoo daganut. Ginnaaw moom day joxe dara ngir jot lu ëpp loola rek carte la, te du liggéey bu mu def, du jenn lu am njariñ lu mu def. Bi ci des it wax lu wérut a ngi, ndax lu ñëwagut nga at ne nii lay demee, léeg-léeg mu doon wax ju du dëgg joo xam ne bàkkaar lay doon jural nit ki. Ndax la nga wax ne noonu lay demee, bu di demee wut am nga bàkkaar, mais bu ni demee it da ngaa tàndutu, waaye la nga wax dara leeru la ci. Ab jullit day moytu yooyu. Waaye xaalis ba ciy jóge moom nañu xam ne du xaalis bu dagan, Daganu ci jullit mu lekk ko ndax xaalisu carte la. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj ne li sunu borom wax ne wallahu xalaqakum wa ma taamaloon, lu muy tekki? Loolu de la ci boroom xam-xam wax mooy Yàlla moo leen bind ak li ngeen di jëf, mu bind ni mbindee fi bind seeni jëf. Waaye nag nit ku ne am na ak fàggu ci jëfam. Fàggu gi mooy tànn gi mu tànn, fàggu gi mu fàggu, tànn gi mu tànn. Mel ne su moom day teg ci kanam ñaar: lu baax, lu bon, lu rafet, lu ñaaw. Loo ci tànn nag, xel mi mu la jox la la bàyyee nag ngay tànn. Fa nga tànn bëgg fa, foofu la la Yàlla yóbbu. Kon Yàlla yóbbu fi nga ne mooy jëf, moo lay jëfal. Waaye nag yaa ko tànn. Tànn googu nga ko tànn nag, bu dee lu baax moo tax nga am ci tuyaaba, bu dee safaan mooy tax nga am ci bàkkaar. Wax dinaa na ji day ni ji da la wan ñaari yoon. Yaay tànn ci sa xool, ci sam xel bi la gën a jubu, nga xam ne boo amoon sa kàttanu bopp moom ngay def. Yàlla nag yóbbu la fa, àtte la ci tànn gi nga ko tànn nag. Wallahu taala alam.